D'une minute à l'autre, Bassirou Diomaye Faye ak Sonko génn ci kaso bi. Le marabout milliardaire dagg voyage ba mu doon def ca Dubaï ak Amérique, ñëw ne ma dafa am sarax bu ma war a def si. Ndax fal candidat yi moo tax mu ñëw, wala ndax sax ñi naan Amadou Ba daf koo jox xaalis? Dana ci andi ay leeral. Gis nañ ko mu taxaw diggu Dubaï, taxaw ak naar yi, taxaw ci côté benn plan boo xamante ni nee na ma tabax bii laa bëgg a tabax Sénégal, mais fan la koy tabax ci Sénégal? Lii ay milliards, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci élection yi. Le marabout milliardaire.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murit, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam moo sunu kilifa, moo sunu xalifa, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu sunu laayeen ñaseen xaadir, bàyyi ma kenn, ba si suñu mbokk chrétien, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak yow, di la baalu ak bu baax a baax, di la masu coono sa xew ma. Dëgg Yàlla dafa fekk ma voyage yi, mais waroon naa ko fekkee nag ba def samay mbir. Waaw, wala may sant Yàlla ne loolu la ko Yàlla dogale. Damay ñaan sëy bi barkeel te Yàlla jural si ay njaboot yu barkeer, Yàlla may la si ndam, may la si wërsëg bi yaatu, Yàlla boo si am loo rëcc daal, barke Seydina Mohamed.
Mais si Abdoulaye Faye, le marabout milliardaire, Sonko génn ci moment bii mook Bassirou Diomaye Faye, nga jàpp ne lii mënta perturber candidat yi nga xamante ne bokk nañ, rawatina candidat bii di Amadou Ba? Borom xam-xam nga tey, lii bëggoon naa tey nga am analyse boo ci def ci côté baatin. Sonko di campagne taxaw ci côté bii, Bass Faye taxaw fii di campagne, ndax lii mënta jaxase yenn candidat yi?
Waaw, comme lu ma ko waxee, xam nga li tax sama gën a jóge fee Dubaï ak États-Unis pour ñëw def fi ay ñaan, parce que xam ngeen ne réew mi moom sama réew la.
Allahu akbar, réew mi sa réew la. Sëriñ bi, tey bala maa dugg ak yow ci ñaanu baatin wala may dugg ak yow ci secret bi ngay defee nit ñi milliardaire, parce que dégg naa ne am na naar yoo xamante ne Dubaay lañ nekk, ñooñu seen alal taxoon demee noonu, mais depuis bañ jàppante ak yow ci nga leen tàmbalee yokkal seen alal ba ñuy bokk nañ ci ñi ëpp alal Dubaay. Bokk na ci sax ñenn ñoo xamante ni xam naa dañu wane image ci suuf ñi nga taxawal, mais dafa am plan boo xamante ni mooy image bi daw ci suuf nii, nga ne plan bii nii muy immeuble yi moom nga bëgg a def Sénégal ngir jariñoo ko sa réew.
Waaw, xam nga dëgg, plan yooyu ay milliards milliards la. Waxtaan naa ak ñi nga xam ni mooy partenaires yi, ak ñi nga xam ni muy suñu partenaire, ak ñi nga xam ne dama leen ñaanoon ba ñu gis ba nekk multimilliardaire. Parce que boo xoolee, waxtaan naa ko ñoom ñeneen pare nañ pour defal ma ko, jàppale ma ko. Mais comme li mooy wax, xam nga àdduna bi dafa toll foo xam ne ni réew mi dafa laaj defar. Te xam nga loolu ay milliards milliards la. Te boo xoolee, waxtaan naa ak ñoom ba pare, ñoom nee nañ dina la ma ko dimbali pour entreprise boobu mu mën a dox. Mais bokkul ak naar yi nga xam ne dama lay ñaanal ba ñu gis. Xam nga tey bu dëgg bu ma demee bay ñaanal ay naar ni nekk ay multimilliardaires, xam nga naar moo gën a naqari defar. Waaw, boo demee ba nga ñaanal ko mu nekk multimilliardaire, ba mu woo la, jox la alal bu bari, jox la loolu ba pare di lii. Naar yooyu nga xam ne damay ñaanal ni gis nekk multimilliardaire, bokkul ak partenaire yi nga xam ne yu ma toogal foofu, yoo xam ne dañ may tabaxal.
Ah, bokkul.
Déedéet, bokkul. Te boo xoolee réew mi nag, Sénégal laa ko bëgg a def de.
Ah bon?
Waaw, mais bu dalee nag, bu dalul nag.
Yow gracier li Sénégal nga ko bëgg a def.
Sénégal laa ko bëgg a def.
Allahu akbar.
Bu dalee, ma def ko fii, parce que bëgguma def ay investir yu rëy ba pare ñu ma ko yàqal. Bu dalul nag, ma def ko Dubaay.
Maanaam yow bëggoo réew mi yëngatu.
Bëgguma yëng ma réew yëngatu, parce que loolu moo tax man affaire maa ngi xool lan laa war a def. Parce que yii kilifa yi ñu ngi wax ma def ko sama réew. Ñii ñu ngi wax ah état bi toogagul, affaire bi mun naa jaxasu, mun naa yàqal, def ko Dubaay. Maa ngi xool nag. Mais dama bëgg réew mi dal, bu dalee daal, fii laa koy def. Te ay milliards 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 la. Ni ko xaalis bu ndaw. Parce que xaalis boobu tey bu ma ko defee fii, du millions yi naaw, milliards, ay milliards milliards la. Ay milliards milliards, te Yàlla def na instant fas naa ko yéene def, mais il faut réew mi dal. Parce que comme ni ma ko waxee, am na ay naar yoo xam ni ñaanal na leen ni nekk multimilliardaire, ñoom it jox na ma ay milliards. Te bokk ak milliards yi nga xam ne dama koy ñaan ay nit doomu aadama, mooy nit ku ñuul yi ak ñi nga xam ne ay nit ñu weex ña lil ma fay. Wax naa la dëgg. Ku caaxaan du avancé.
Déedéet, déedéet.
Dëgg de, ay milliards yombul de. Ku la koy wax dalay yombaloo rek, dalay nax. Dëgg, ñaata yoon laa def fii ay social?
Allahu akbar, bëri na.
Ñaata millions?
Bëri na.
Ay 200 millions, 300 millions, 20 millions, 30 millions, 40 millions. Loolu bu ma yor woon ay milliards dinaa ko mën.
Déedéet.
Deuxième bi, ma dem ba Dubaï dafa def social.
Waaw, surtout loolu. Xam nga social ci réew mi nga ko tàmbalee. Tey bi weeru koor gi jub see, gis naa nga jël ay panier yu bëree bëree bëri jox ko ay nit, te pourtant boobu koor gi des na ay fan, ñii nga jox leen xaalis. Yaakaar naa kon wàccoo nga ak Sénégal. Sëñ bi, dafa am vidéo yu ñuy seetaan, dellusiwaat ci émission bi, muy vidéo yoo xamante ni dama koo coppati ci sa voyage bi. Bëri na nag, mais quelque laa ciy teg rek. Sénégal lay seetaan ko sa diggante ak naari nga ñëw commentaire ma lan ngeen doon waxtaanee. Ñu seetaan vidéo yooyu te dikkaat.
Tey moom wax dëgg Yàlla maa ngi nii Dubaï ci waaj a def social, parce que xam nga rek ñëpp xam na ni wax dëgg Yàlla damay daje ay nit ñoo xam ne dañ may wax danoo soxla lu ñu lekk, wala danoo soxla paas, wala danoo soxla lii. Moo tax ma far sa yéene tey di leen dimbali si lii. Ma xam tey moom indaale ma xaalis CFA, tey moom ay dollar laa indaale. Lii lépp dama la ko bëgg, dama la ko ak seen xaalis mooy xaw ma dirham xaw ma, mais moom laa bëgg tey daal sëdd leen néew doole yi nga xam ne dañoo nekk Dubaï, parce que ñii dañ may ñaan luñ lekk, ñii dañ may ñaan paas, ñii dañ may ñaan lu ñu yor. Loolu moo waral tey ma bëgg leen wax dëgg Yàlla dimbali si xaalis bi jox leen, parce que tey comme lu may baaxee rek, li may def sama réew loolu laa bëgg di def réew jàmbur, parce que xam nga rek loolu da see baax, parce que àdduna moo demee noonu, àdduna moo demee noonu. Te lii lépp gis nga lii lépp par ay 100 000 dollars, 100 000 dollars, déedéet dama juum, 100 dollars, 100 dollars yii moom, yii moom gis nga yii moom seen xaalis la, te seen xaalis mooy maa noonu la amee doole.
He said cheaper than this for two bedroom.
Okay, see what I can do. Instead of 1 million or 1.1 million, I can take an extra $50,000 off, and I will give him for. I'll give him for I'll give him for 388,000.
287.
Yes.
Ok. Alors, le prix peut être 287 000 dollars.
Two bedroom plus making. I'll show you. So it has two bedroom, living room, bedroom, bedroom, extra bedroom. So like three, two and a half bedroom.
200. 287.
Plus it's not two bedroom, it's two bedroom plus
Plus maybe I told him this. C'est comme quoi deux chambres et salon et demi-chambre. Deux chambres et demi.
So it's bigger.
Deux chambres salon.
Oui.
Et petite Chambre.
Petite chambre.
Oui.
200. 200.
201 million.
201 millions.
Ah, loolu mën na ko def loolu.
No problem, same time or after. Now after half an hour you can call me because I am busy now in the meeting. Okay. Okay. Okay, morning you can call me. Morning 10. 9 o'clock.
Yaakaar naa lii tamit preuve la.
Dëgg.
Xam nga am na ñaar naar yoo xam ne damaa toog ak ñoom. Doonoo toog après ñu ni ñu nañu dem ñu waxtaan, mais nañu dem seet lu ñu lekk. Mu ko am problème. Foofu la ñuy demee fu ñu waxee Dubai Mall.
Dubai Mall.
Waaw, Dubai Mall mooy fee xam nga, waa Dubai Mall. Buñ fa demee ni waxtaan ba pare, trouver solution ni dañ may jox alal bu bari. Ma ko lii ma wax dëgg mun ma ko dugal si avion bi. Lii xam ngeen boo ma ko joxee danga may jaaxal donc. Te xam nga naar tey instant yi mun na la nekk doo laaj fan nga jëlee xaalis di ma sonal. Ma jox la sama compte ni vidé ma ko si. Léegi ñaar naar yooyu yi nga xam ne damaa taxawoo ak ñoom.
Waaw.
Bokkul ak ñaar naar yoo nga xam ne damaa toog ak ñoom.
Da nga toog ak ñoom, kon bokkul.
Déedéet, ñaar naar yi doona amoon yeneen, doona amoon seen place ak entreprise yoo xam ne dafay yàqu.
Dafa yàqu woon.
Dafay yàqu, lépp yàqu. Ma ñaanal leen sa entreprise ba mu gën a doxal ba si milliards yu bari, ñu jot si milliards yu bari. Ma demaat encore ñoom ñu boole ma yeneen ñaar naar yi. Ñoo di encore wax dëgg Yàlla ma ñaanal ba nekk multimilliardaire. Ne wóolu ma wax ma dañ may fay. Kon ñii dañ may fay, ñii fay, ñii buñ ma fay ay milliards, ñii fay ma ay milliards. Bokkul ak ñi nga xam ne mooy africains yi, mooy sénégalais yi, mooy Modou Fatou Fatou yi ak ñeneen ñeneen. Bokkul ak ñeneen ñoo xam ne ñaanal laa nekk multimilliardaire. Xaalis boobu dajloo.
Waaw.
Sant Yàlla la.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Dëgg.
Waaw.
Gis nga secret boo xam ne du tappale. Boo ko yoree il faut mu def effet.
Sëriñ secret.
Waaw. Parce que bu mu la ñaanal pare dama jógee foofu dem États-Unis. Bu ma jógee États-Unis rek si laa ñëw. Moo tax moo ni damay def ay affaires yoo xam ne dama koy def fa pare delluwaat, dama war a delluwaat.
Mais gars yi jaaroon Nicaragua bi nga dajee ak ñoom, dégg naa ne ñu bëree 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 bëri assuré nga leen ne leen kenn du leen delloo si, da ngeen fa liggéey te da ngeen fa am këyit. Loolu tamit yaakaar naa jaamu Yàlla la.
Non, def naa ko parce que ñooñu dun delluwaat si kattan te ne dina nekk multimilliardaire.
Ah bon?
Waaw.
Ñi jaaroon Nicaragua.
Ñi jaaroon foofu ak ñoo xam ne daje naa ak ñoom, gis naa dina nekk multimilliardaire te incha Allah kenn du leen dellu. Parce que dëgg sama mbir Yàlla mooy dogal. Il faut ñu gëm ni Yàlla mooy maye. Xam nga dëgg. Yàlla bu la mayee rek may na la. Kenn mënu la koo xañ.
Dëgg la.
Te dëgg àdduna bi yëpp la. Ñoo am ñu sonn, alal yombul, xaalis yombul. Moo tax boo amee képp koo xam ne mën na la ko ñaanal ba nga jot si jàmm rek te du la te du mu ngi si julli, mu ngi si dem Màkka, mu ngi tabax ay jumaa, mu ngi tabax école, loolu jaamu Yàlla la. Est-ce que xam nga dëgg, est-ce que xam nga xaalis bu ñu ma fayoon?
Waaw.
Jël naa si alal bu bari encore boo xam ne dama ko tabaxal ñi nga xam ne dama fa jënd terrain boo xam ne dama koy tabaxal ñi nga xam ne dañuy dem foofu te duñu am fu ñu tëdd.
Waaw. Allahu akbar.
Dañuy am fu duñu am fu ñuy fanaan.
Mooy immigré yi.
Immigré yi nga xam ne duñu am fu ñu fanaan te loo xam ne di boo ñëwee foofu di nga lekk, di nga naan, dina la defal lépp ba keroog ngay am li nga moomal sa bopp.
Allahu akbar.
Parce que dëgg ñaanal doomu aadama mu nekk multimilliardaire yombul de. Te Yàlla xam nañ maa ngi ci ñaanal doomu aadama yu bari. Xam nga est-ce nga xam ni secret boobu Yàlla bu ma koy jox si xat-xat la ma ko joxee.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Si mettit la ma ko joxee.
Ndeysaan.
Si jaf-jafe àdduna bu metti la ma ko joxee. Xam-xam bi ma yor. Tey boo jëlee micro bi nga wër waa Thiès. Avant may dëkk Dakar, avant ma am fi kër.
Waaw.
Ñoom dina la wax Ablaye Faye mii yaayam.
Allahu akbar.
Rooti na ay maçon ay ndox. Ñu koy fay 10 dërëm 5 mu ñu jox ñuy dund.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ko da doon jot du am lu mu ndogoo.
Allahu akbar.
Parce que fanweer dërëm yu gën a ndaw balaa nga ko am rek day sonn, day yenn palaat banaanam. Bu demee jaay ndox yenu palaat banaanam di jaay di am li ñuy jox.
Te Yàlla.
Kon li may wax waa Thiès xam nañ ko, waa Madina Fall xam nañ ko.
Dëgg la.
Kon loolu bu nekku woon caaxaan ba fii nga ñëw fii fa Almadi, fii nga fekk ma fii nga xam ne instant fii la amee kër, fii nga amee teraanga.
Waaw.
Moom mu tabaxal ko foofu këram, defal ko lépp lu mu xam ne bëgg na ko. Jamono yooyu Yàlla bu may jox secret boobu si jafe-jafe la ma fekk, si xat-xat la ma fekk, si naqar àdduna la ma fekk, si ñëpp naqar àdduna la ma fekk, te ba Yàlla day def nu suñu teraanga ba instant damay yóbbaay ay 10 personnes di dem Dubaï, di dem États-Unis, ñoom ñëpp ma daggaleen xam nga.
Dégg naa bi ngay dem tamit mbooloo nga àndaloon.
Mbooloo laa noonu parce que Xam nga, ma wax la tey benn affaire. Tubaab wala naar, booy ñaan kayit wala booy ñaan nit kayit, bu ñu gisee li yër sa compte, ñu fekk sa ay milliards yu bari, dal lay may.
Dëgg la,
parce que garantie am daa xam na ñi ma yóbbaale du ñu tumaranke. Naar yi bu ñu ma jëlee hôtel, ma ko non, jël nañ hôtel ba pare. Hôtel, xam nga journée ñaata lañ doon fay foofu?
Waaw, allahu akbar, journée ñaata?
Li doon fay journée, ku nekk dina ko fay 250 000. 10 personnes yi nga nekk fokk toll 20 jours. Loolu ñaata la?
Xaalis bi waxtaan la, ay millions yu bëri.
Naar yi wax dañ may jëlal, ma ko non, jox leen li nga war a jëlee hôtel bi, ma jël naa pare, jox leen ma ko. Lekk yeeg naan yi yëpp mu nekk si. Parce que mun maa dem te du ma yóbbaale ni may liggéeyloo. Te buñ demee foofu man maa leen yor. Est-ce dëgg lu mu la wax bu baax? Boole si comme lu mu waxee, xam nga naar dafa naqari ñaanal. Tubaab dafa naqari ñaanal. Ay conditions yu leen nañ lan lay tegal.
Preuve rek.
Preuve. Lii lan lay jox. Buñ demee ba gis, ñu jox la ay milliards nga d'accord, ma defal leen ni gis. Parce que naar yi seen entreprise yëpp dafa daanu woon, léegi jugaat nan. Ak ñeneen ñeneen ak ñi nga xam ne encore ak ñeneen ñeneen, est-ce que am naar yooyu ak multimilliardaire lan?
Ah bon?
Jamono toll nii.
Allahu akbar. Naar yi nga doon ñaanal noonu ay multimilliardaire
rek. Naar yi ma doon ñaan ay multimilliardaire la. Kon àdduna nekk secret nag, wax naa waa Sénégal nag nañ gaaw. Xam nga dañuy wax booy jaay kuy xam nga kuy yeex, xam nga lan, xam nu ko mën a waxee.
Balaa ngaa laax jaay laax lekk.
Waaw, loolu balaa ngaa jaay, balaa ngaa laax jaay da ngay jaay, da ngay lii lekk ba pare nga doog a jaay. Loolu moom d'accord naa si, mais dafa am beneen wax boo xam ne dañ koo wax, mooy kiy jaay na ni gaaw jënd balaa maa jeexal ngeen jaaxle.
Ngeen jaaxle oh.
Xam nga comprendre foo ma waxee.
Comprendre naa.
Mooy ñii, mooy jamono toll nii dinaa toll ay jamono yoo xam ne dinaa naqaree gis.
Dëgg la.
Parce que mu ngi yaatu. Dem na ba naar yi, Dubaay yi, États-Unis, ñeneen ñeneen ñi bëgg maa xëccu pour def ko seen bopp. Te kon ñi nga xam ne encore pare nan pour ma def la multimilliardaire, na ni gaaw. Ci kàttun Yàlla, wërsëg Yàlla fu nekk yaatu na, fu nekk mun na foo jaar. Te Yàlla bu lay may du la tàggu de, te loxo bu nekk la koy jaar. Est-ce que xam nga dëgg Yàlla?
Waaw.
Bu lay jox affaire, du la ko jox direct, faa mu jàll ak sa ay nit.
Dëgg la. Lu mënta ñàkk la.
Lu mënta ñàkk la. Man xam naa ni naar yi ñu ngi may xëccoo, waa États-Unis ñu ngi may xëccoo, ñeneen ñi ngi may xëccoo. Dem na, dina dem ba instant yi pour africain yi. Xam nga man bu ma sañoon, lépp lu ma am si Afrique laa ko def, si Sénégal laa koy def. Te dinañ dem ba instant loolu dina jafe lool lool lool. Balaa maa àgg foofu nag, ku ñëw gaawal ma def la multimilliardaire. Te bu ma la defee multimilliardaire, fexeel ngay tabax jumaa, di jël millions yi di def si hôpitaux yi. Te incha Allah fan yi moom dinaa jëlaat yeneen millions yu bari yóbbu ko si beneen hôpitaux comme ni ma ko def woon. Yaakaar naa ni daaw, xam nga daaw jéeg.
Daaw, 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 même daaw.
Waaw.
Di weeru koor gi di waaj a ñëw rek.
Waaw kay, dinaa jëlaat loolu, defaat loolu pour ñi nga xam ne ñi nekk si hôpitaux yi sonn, bugg faju doo faju, bugg defal jalis, jalis métti na, ñii feebar jabet, ñii seen tànk ñi dagg leen, ñii ñu def ay soog balaa ni leen laal faa xaas taxaw. Loolu damaa bëgg mu jeex si tàkk si hôpitaux yi, te pare naa pour jeexal ko, parce que hôpital bu nekk dinaa fa yóbbu ay millions. Te bu ma fa yóbbu ay millions du nekk 10 millions ba passe 10 millions woon millions, mais bii ay 20, 30, 40. Xanaa loolu nag, xanaa loolu ma boo ko joxee ñi nga xam ne moo waa hôpital bi, xanaa moom bu urgence jotee moom du naxaar kenn.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mënoon naa jël sama ay milliards def ko le feneen, dugal ko feneen, yàq ko wala leneen, mais si jaamu Yàlla rek laa ko bëgg def. Man dégg jaamu Yàlla rek moo ma intéressé, def lu baax rek moo ma intéressé, parce que damaa jaar fu metti, dund fu metti. Kon man fas naa yéene jàppale képp koo xam ne néew doole nga, te koo xam ne ñaanal la ba nga nekk multimilliardaire, fexeel nga def social, dimbali doomu aadama yi. Parce que xam-xam bi ma yor man na isee naa ko te dox na, isee naa ko ñeneen naar du neen. Xam nga ni naar yow boo ko bu la ñaanloo mu jox la alal bu bari, ay milliards milliards, boo gisul di nga ma gisul di nga am problème de.
Doo génn dëkk ba sax.
Doo génn dëkk bi, muy naar, muy tubaab, muy neneen. Kon man fas naa yéene Ñi nga xam ne ñoo nekk juddu Sénégal, ñoom ñekk nekk multimilliardaire ba ñàkk wàññeeku.
Mais commerçant yi tamit bëggoon naa nga ñëw ci, parce que ñu bëri ñu ngi commerce mais ñu bëri jaraluñ. Secret njaay lan la, maanaam li tax nit ki buy jaay dara rek nit ki mën koo jënd?
Secret njaay mooy bayre. Xam nga tey fekkee da ngaa def loo xam ne dafa nekk sa yaram neex. Nga def loo xam ne sa, parce que làmmiñ boo bëggee di jaay, booy wax ni ñëwal jënd, ñëwal jënd, faa nga am bayre, faa nga ubbeeku. Parce que boo ubbeeku, boo tëjoo, doo jaay, loo jaay mu yàqu. Mais am na ñoo xam ne parce que comme genre entreprise, loolu ay bayre la, wërsëg la, loo xam ne encore te bokkul ak li nga xam ne dañ lay ñaan nga nekk multimilliardaire. Ñaanal nit ki mu jaay muy jaar, loolu lépp am na fi. Ñaanal nit ki mu nekk multimilliardaire te ba mu nekk multimilliardaire ba mu xam ne moom nekk na multimilliardaire, loolu am na fi. Secret boobu àdduna bi yëpp mel xanaa xam nañ ko léegi. Mais fekkoon secret boo xam ne lu lëndëm la, wala lu ma mënul la. Mais dëgg man nit mënul dëkk si jël ay 20 millions, 30 millions, 40 millions, ah, du ko joxe te yor ay milliards. Mun na nekk. Man damaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax, xam ni may na ma loo xam ne lu jafe la. Moo tax ma wax la maara yi nañu fexe ni am nit ñi moo gën ni wut xaalis. Xaalis nit moo ko am, nit gi moo gën am xaalis. Parce que xaalis day jeex. Nit ki nga xam ne da laa woo, parce que ñu bari dëgg naa ni wax ni sëriñ nekk internet yi ñoom yëpp a yem. Déedéet, man bu ma neexoon doo léegi dootuma defal émission. Dootuma ñaanal kenn. Mais comme ni nga waxoon, da ngay ñaanal nit ki pour xettali jaamu Yàlla yi. Parce que damay bañ bis yow mag Yàlla wax na jox naa la xam-xam boo mu ne jàppale doomu aadama yi te defoo ko, son ko yow dinaa la fay sa bor. Loolu laay bañ. Mais bu demee ba ma naar si ñàkk jom, wala ma dem loo xam ne di ni may si yàpp sama dignité ak sama fulla ak sama fayda ba bëgg dañ, dama koy arrêté. Parce que alal neex na de, aussi neex na, mais jom ak fulla ak fayda moo ko gën. Te bu ma sañoon, li nga xam ne des naa ko pour jàppale ñi nga xam ne ñëwagunu, bu ñu ñëwee ngir Yàlla wa rasulihi, jàppale leen doomu aadama yi. Doomu aadama yi sonn nañ, xiif nañ, mar nañ, dépasse bi seer na, courant bi seer na, ndox mi seer na, dund bi seer na, lépp métti na, lépp métti. Xam nga nit ki, xam nga yow yaa ngi sant Yàlla bu baax dégg. Ndax fekk naa nga ngay defal dafa yu baax. Mais am na ñoo xam ne am nu ko. Moo tax ñi am ma milliardaires yi nga xam ne doo làkku te kenn gisul leen, génn leen. Man de incha Allah rabbi si kattan Yàlla xam naa ay jamono ñu ngi ñëw. Cité bi nga xam ne Akon da ko bëggoon def fii.
Waaw, Akon City bi.
Akon City bi di si kattan Yàlla dinaa def bu ko gën a rëy te incha Allah rabbi man maa leen ko dig.
Mais sëñ bi, bu ñu nee période politique, ñu bëri seen xel day dem ci sacrifice yu bon yi, nit ñi di tiit. Mais ndax nit ki mën tam kaaraange goo xamante ni kenn du mën ci moom dara?
Loolu am na, parce que tey comme li ma la wax naan ba xam nga am na doomu aadama yoo xam ne ku leen laal torox. Parce que am na kaaraange yoo xam ne bu la ko defaree nga sangat la, def la ay li nga war a def. Parce que gis nga sarax nag, maa ngi jóge ay réew dagg lépp ñëw di def ay sarax. Am na ñoo xam ne dañ lay wax bu rey. Mais rey baax na, araamul, bonul, parce que da ngaa rey pour soxla. Xam nga fekkee da nga am rab. Rab bi ñëw tere la moo ñoom ko sëriñ bi rab sa rab la la tere nga rey. Mais bokkul ak bi nga xam ne da lay ubbi. Xam na ñoo xam ne dañ lay wax bu rey, bu rey, bu rey, bu rey. Mais am na ñoo xam ne sëriñ ñu bari ñu ngi tëj ñoo xam ne tey heure bi waroon na fekk nga am alal, fekk amatul alal, parce que dañ leen tëj. Parce que rey si mala wala xar wala nag wala yeneen xeet yooyu yëpp sarax la, loolu bonul. Lu ñuy bañ mooy nga def si lu bon. Mais fekk na nga si def pour ubbeeku. Fekk na nga si def pour Yàlla musal la si ay yàq-yàq, ay liggéey ak yooyu, dagan na. Mais comme lu ma ko waxee, xam nga boo amee rab, fekkee dafa laaj deret nga jox ko deret, bu ko taamee dootu baax, loolu lañ siy bañ. Mais boobu bokkul ak ki nga xam ne dafa lii, parce que tey nit ki bu la laajee sarax nag Wala na sarax xar wala sarax leneen. Yow nga fexe, yow nga def nga lii ñoo fekk sa rab bi bugg loolu. Mais yow kii boo koy ray nit ki boo ko rayal bu ko yéene si rabam, yéene ko si soxlaam, boobaa rab bi moom du si yoonam, du si nekk dara. Mais fekkee da nga koy yéene rab bi, rab bi heure bu ko soxlaa da koy laajaat. Loolu lañ si tere. Moo tax ñu wax bu tuur deret, bu tuur deret, mais am na ñoo xam ne dañ leen tere tuur deret, mais dañ leen tëj. Parce que man mii kenn dakkuma tuur deret. Te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Dëgg wax naa la, am na ay moodu moodu, ay faat faatu ni nekk Louga, ni nekk Ñoomre, ñi nekk jëloolu Silla, xam na li may wax. Ñi nekk ba Dakar fi ba Thiès. Sama ñaan wër na àdduna bi yëpp. Ñëpp xam na ni jamono toll ni maa ngi def ay doomu aadama, ay junni junni doomu aadama nekk ay multimilliardaire. Mais junni junni doomu aadama ngay defal ni nekk multimilliardaire, man la laay def ba du ma yor ay milliards. Bool si ay naar yoo xam ne buñ la fayee si seen xaalis rek am ay milliards la. Ah, ak États-Unis ak feneen feneen. Mais il faut nga man ma am li ñëpp xam na ni lii may def nii, bu nekkoon li ma Yàlla may du ma ko def. Kon dëgg ñi may ñaanal, bu ñu bëggee sax ñu jël sa numéro, ni seedal ma ba xam bis bu ma la ñaanalee ba alal bi ñëw, ba xam dinañ def bii. Buñ ko deful, ma woo la wala ñu woo la, ñu def ni wax ko ci télé bi, parce que télé lañ ko waxee. Parce que dafa am ay ñoo xam ne bëgguma alal bi bari rek ni nay. Man bëgguma ñaanal ku nay. Dama bëgg bu mu la ñaanee ba nga nekk multimilliardaire, nga def social, dimbal doomu aadama yi. Man boo dimbal doomu aadama rek, billaay wala sama nit nga. Te loolu sax wax ma Ablaye digal la ko, mais dafa mel ni sa borom ngay liggéeyal. Da mel ni sa bàmmeel ngay liggéeyal. Bis boo, waaw, jaamu Yàlla la, bis boo fi génn àdduna, loolu mooy lay fekk sa bàmmeel. Parce que àdduna lu mu neex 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 ne am na fu mu mujj. Mooy génn àdduna. Mais boo génn àdduna, seede yi war naa rafet. Boo génn àdduna yi, ñaan yi war na la fekk si. Boo génn àdduna, jëf yi war na la fekk si. Boo génn àdduna, lépp loo xam ne yaa ko doon def lu baax, di jàppale doomu aadama yi, néew doole yi, ñi nekk si xataat, jëf-jëf yi, ñaan yooyu di la fekk si. Ñaan yëpp bu baree nag, ay junni junni doomu aadama ñi ñaan nag, faa am ay lamiñ yuy nangu. Kon maara yi nañu defaraat seen toogaay. Maara yi nañu xoolaat seen liggéey. Tas yaakaar baaxul, nañu bàyyi tas yaakaar. Boole si nañu fexe nii gëstu xam-xam ba mu leer. Koo si jëfal mu xam ne jëfal nga ko, koo si jëfal bu sotti mu xam ne Yàlla moo dogal mu sottiwul, mais du si yow. Xam nga foo comprendre fu ma waxee. Xoolaat sa ñaan, sa diggante ak sa borom. Nga xam ne lii may ñaan nit ki ba wax dëgg maa ngi koy ñaanal, mais du ndax laaj naa ko sarax bi, def na ko, wax jox na ma lii, mais du nax. Yàlla moo sottiwul lu ma ko ñaanal. Parce que maara yi fekke da ngaa toog nga assuré te boole woo si Yàlla, boobaa bu sottiwul far force da nga ko war a delloo xaasam, parce que yaa ko signal, mu signé. Signé la. Mais fekkee da ngaa jël Yàlla suñu borom nga def ko seen diggante, bu sottee mu xam ni moom sotti na, mu jox la, bu sottiwul mu xam ni sottiwul. Est-ce que comprendre fu ma waxee? Moo tax maara yi nañ dem xoolaat ñaan. Xam nga man du ma wax ñëpp a yem. Am na maara yoo xam ne yu am xam-xam la. Parce que man mii yenn saa yi damay am lu may tële. Ma ñaanlu ko wala ma boole ko ku ñaan loolu sotti. Maara yi nañu bàyyi, xam nga dañoo am complexe di wax man mënuma lii. Loolu baaxul. Nit ki boo mënul waxal mënuma lii, boo mënee wax mun nga lii, ni jëflante nit ki. Nga xam ne yow nit ki wax dëgg sa diggante ak Yàlla wax nga ko lii nga mën mu def ko. Mais bu yàkkamti xaalis nit ki, parce que loolu may li ngay si lekk du la jëriñ dara. Parce que wax dëgg Yàlla, xam nga dinaa am message bu ma jàllale fii. Mooy dafa am ku ma yónnee message, dama doon wax soxlaam. Ndax xam nga boo tukkee sa numéro bi day dagg.
Day dagg, waaw.
Ye boo nekkee si avion bi. Parce que boo xoolee diggante Dubaï ak comme nga jugee Dubaï ngay ñëw Sénégal, xam nga ne diire bi ni muy neel ay waxtu waxtu la, 7 heures de temps la. Déedéet, ëpp na 7 heures de temps sax.
Ëpp na ko de.
Dama ko jaale sama voyage ba bu njëkk ba mu jógee Turquie di ñëw Sénégal, 7 heures de temps la. Tey ma nekk si biir avion bi, ma wax ko waa baax na, mu wax ma soxlaam. Ma ne ko waa baax na, incha Allah rabbi dama voyage nii, mais moom bu ma egsee dinaa la yónnee xaalis. Nekkati yow moom mu may wax parce que ba nekk si avion te téléphone du dem.
Waaw.
Munoo woote ba ñu jot la. Munoo woote ma dem mu yónnee ma message. Mu ne ma ngistal ngay def. Parce que wax naa la sama soxla nga war ma koo jox, joxoo ma ko. Yow bu caméra yi taxawee rek ngay maye.
Kooku moo bon.
Xam nga loolu mu métti ma torop, ma ni ah kii dama ko naroon tontu, mais dama ko tontu. Nee na man millions yi may 10 millions, 20 millions, 30 millions, caméra bi taxawee laa koy maye. Te ñaata doomu aadama laa mayee te caméra taxawul? Caméra yi nekkul loo xam ne da nga ko def pour ngistal wala da nga ko def pour ñi nga xam ne doonoo am te nag ñu def ma ñu nangu maye.
Nangu dimbali kenn.
Nangu dimbale kenn. Mais xam nga loolu nit ki wax nga ko soxla, wax na la baax na, bu ma egg dinaa la dimbali, yaa ngi koy woo, yaa ngi koy yónnee message, mu ngi nekk si avion bi, yow xamul li xew. Nga jékki-jékki mu taal téléphone am, jékki-jékki gis sa vocal, mun la yow gis nga def caméra yi rek ngay maye.
Waaw.
Nga xam nga loolu dafa rafetul. Xam nga moo tax gis nga dëgg daaj sénégalais moo gën a naqare defaral.
Dëgg la.
Xanaa nga xool Yàlla sa diggante Yàlla rek, xool sa diggante sa borom rek. Mais boo leen toppee doo leen defal de. Moo tax am na benn waaye boo xam ne mu wax ma yow gis naa nga may 10 millions yu hôpital, 20 millions ay yooyu, man bu ma sañoon yow doo ko, parce que tey yaa ngi defal sénégalais, mais boo demee ba amatoo kenn du la faale, kenn du la lijjanti. Dootoo jàppale kenn. Man nga non non, bàyyi ko, jaru ko, jaru ko, Yàlla rek laay defal. Te jamono bu ma koy wax moom lan nga waroon def, li ngay def ni ubbi si ay réseau yu bari jox ni li ñuy liggéey moo gën nga leen jël sa 10 millions, 20 millions, 30 millions nga leen may, parce que li ngay may nii ñoom duñ ko gis ëllëg, boo demee ba ñàkk dootuñ la faale. Ma ne noonu jaru ko. Mais gis nga vocal bi ma ko dégloo, sama xel si loolu la jëm. Ma ne ah mais ma ne ah mais garaawul, Yàlla moo tax may def.
Dëgg la.
Du écran. Xam nga lu tax? Xam nga wone lu baax moo gën wone lu bon. Écran yi pour ñi nga xam ne dama lay ñaanal, mooy doomu aadama yi nga xam ne dama lay ñaanal ba nekk multimilliardaire dëgg daaj.
Allahu akbar.
Damaa bëgg gis nañ li may def. Gis nañ 10 millions yi, 20 millions, 30 millions, 40 millions yoo xam ne dama koy yóbbu si hôpitaux yi, di jàppale néew doole, di jàppale ñi, di tabax juma, école, di def ay entreprise pour ndaw Sénégal yi di si liggéey. Loolu laa bëgg nit ñi ñu gis ko, ñoom def ko ak multimilliardaires yi nga xam ne xaw ma leen, lu mel ni ay Youssou Ndour, lu mel ni Cheikh Amar, lu mel ni ñeneen ay Yérim Sow.
Toppandoo la ci maanaam ngir dimbali nit ñi.
Toppatoo ma si.
Voilà.
Mais fekkee ngistal la, ngistal bu am solo la.
Dëgg la, dëgg la, lu wér nga wax.
Wala Aziz loolu la ma wax, moo ko vocal mu ngi ni fekkee ngistal la, moom jàpp na ko ngistal, mais ngistal bu am solo la. Parce que ngistal bu jàppale doomu aadama la.
Dëgg la, dana tax nit ñi di ko def daal.
Damaa bëgg nit ñi di ko def. Ne def moo ko pour wane wu. Xam nga jël naa 10 millions ma dem joxe ko si hôpital bi, ma ne pour ñuy faju ak ñi nga xam ne am na lu ñuy faju, te Yàlla rek tax.
Waaw. Allahu akbar.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Te Yàlla rek tax. Mais da ngay gis bu fekkee dañ ko am na ñoo xam ne partie yoo xam ne dañ koy dagg di ko dugal si TikTok. Mais bi nga am bind si bi nga xamee Yàlla rek tax, ñu tax nga filmer ko.
Eh, kooku xamul.
Mais xam yow dëgg daaj, mais yow boo filmer wul, ku bëgg def lu baax di nga ko def, parce que loolu dañ koy wane. Fekk loola Mbàkka dañu wane seen kaaba yi.
Dëgg la.
Aji yi dañ koy wane pour sa xel dem si aji, pour nga dem mën a aji.
Direct lay nekk sax.
Da ngay dem Touba ni wane màggal gi pour nga sa xel dem si màggal, nga dem siyaare ji. Ñaana maam suñu Touba.
Wallaay wallaay.
Mag tu gàmmu da ngay wane jumaa ji, wane siyaare, wane lépp pour nit ñi gën a mën a jaamu Yàlla. Loo may wane day tax nit ñi, milliardaires yi nga xam ne yor nañ alal war a dimbali doomu aadama yi ni def ko, mais nekkul da nga ko wane pour ngistal. Na ni bàyyi affaire yooyu. Man sama Wave bi, Orange Money bu mu la ko wanee yi ma yónnee si ay 10 millions, 20 millions, ah lii loo xam ëpp na ko la, ëpp na 10 millions, 20 millions, parce que chaque jour ak yi may wane, chaque jour ak yi may maye.
Dëgg la, bëri na.
Xoolal dégg, lii lépp ay envoi la, ay envoi loo xam ne ay doomu aadama laa koy envoyé. Lii bu nekkoon ngistal dinaa ko lii is wane naa ko télé, lii wane ma ko si télé.
Déedéet.
Lii lépp ay envoi la, is wane naa ko si télé.
Déedéet.
Lii lépp ay envoi la, wane ma ko si télé. Ah, dama am jot nag chaque jour di nga wane ay télé, ay wane ay télé, ay wane télé. Fekk Orange Money bi encore noonu nii la demee. Ah.
Nit ñi jëriñoo topp.
Ah, mais di wax ñëw si télé di nga taxaw, boo tax télé taxawee nga maye, bu télé taxaw nga may, bàyyi leen loolu.
Bëgguma ngeen yàq xel doomu aadama yi nga xam ne dañuy def lu baax. Booy def nit bu def lu baax, yow wax nga ko sa soxla, toog nga déglu ko rek. Man xam nga lii, xam nga kii tey te amoon naa yéene pour jàppale ko, mais maa ngi nekk si biir vol bi, sama téléphone connexion di dox. Ñëpp képp kuy tukki xam ne li may wax. Ba nekk si biir avion bi, yaa ngi tukki, sa téléphone dina dox, doo am connexion. Mais lan moo tax mu yónnee ma vocal? Ma ko baax na, baax na. Dama ko yónnee vocal, ma baax na, bu ma dama nekk si yoon bi ma egsi dinaa la ko yónnee. Mais xaw ma yi liir na ko wala liir ma. Damaa egsi daal, taal sama téléphone, mu ne ma yow instant ngis rek ngay def, yow instant yow si écran ngay maye, sa écran bu taxawee da nga maye, bu écran bu taxawee maye. Mais dama ko liir bàyyi ko, ma ne kii maa ko bëggoon yónnee sax, lii ma ko bëggoon yónnee. Te pourtant est-ce que xam nga ne du ma la fen, dama ko bëggoon Wave 500 000.
Kooku dafa yàqu.
Waaw, mais ma ne ko kii jarutu ko. Mais sama beneen xel bi wax yónnee ko, mais ku may xas man du ma man bu may xas, boo may xas.
Kenn du ko teral.
Waaw, loolu la. Boo may xas du loo mën a mel, du ma la dimbali. Parce que wax dëgg Yàlla, booy dimbali kii ko du la xas. Sa alal yaa ko ñàkk, moom joxuma ko. Ah, moo tax doomu aadama yi, mais dinañ def lu baax rek, def lu baax rek moo si am solo.
Moo am solo. Monsieur Ablaye, ñu jeexalee waxtaan wi ci diggante Bassirou Diomaye Faye, Sonko, waaye Amadou Ba. Mën naa ne ñett ñi rek ngay dégg ci élection bi: Sonko mooy Diomaye wala Diomaye Sonko wala Amadou. Yeneen candidat yi sax, pour nga dégg leen problème la. Yan xeetu bayra ñooy def loolu ba tey looy dugg rek da ngay bokk ci ñi cay fës? Parce que am na candidat yoo xamante ni ba tey ñu bëri xamuñ sax ne ñi ci candidat yi lañ bokk.
Waa, xam nga tey lii ni wax dëgg la, kii mooy Diomaye, kii mooy lii, mais est-ce que xam nga ni may Yàlla nekkul foofu? Mën nañ ko foogee fee mu fële fële sax. Lii sax mun na see nekk surprise sax, mun na see nekk. Koo xam ne kenn xamu ko wala kenn bariwul ki lii, mu jékki-jékki sax fël la nekk président, parce que Yàlla mooy maye. Mais loolu bàyyi am na si ak nga wax nit ñi li nu mën a dëgg, nga jox leen xam-xam bi nekk sa biir yaram ak sa biir xol, nga génne ko, nga xam ne ñii xam-xam la. Sonko dafa génn xam-xam, ñëpp xam ne lii xam-xam la. Kon bu ñu waxee Jomaay la, xel yi mën naa dal. Mais nit ki bu xool dara, lépp loo def daal, sëgg ko, xoolaat ko ba xam lii mën naa nekk, parce que ba da nga doog a lii. Mais maa ngi lu may ñaanal Yàlla daal, li may ñaanal mooy képp kuy nga xam ni moom war ngaa toog, ku si toog, Yàlla na Yàlla may jàmm ak loo koy àggale ak réew mi, parce que réew du ñëpp noo ko mën a yenu. Te bëgg naa kii nga xam ne day toogaat, bëgg naa man ak moom gàttun Yàlla mi toog, ma jox ko ay projet yu bari yoo xam ne war na koo def. Man bëgguma ñu defal ma dara, na ma soxla ma xaalis nguur, te benn xaalis nguur musu ñëw si man. Milliards yi ma yor yëpp, benn nguur jox ma ko. Il faut mu leer si ñëpp, si nopp Sénégalais yëpp. Alal boo xam ne la, damay ñaana ay doomu aadama nekk multimilliardaire, ñoom ñooñu yëpp alal boobu di ma ko jox, may jël boobu di ko def si askan bi, di ko delloo si nii. Mais damay ñaana dal na réew mi dal. Ay projet laa fi bëgg def. Bu réew mi dalee daal ma def ko si, bu dalul daal ma def ko Dubaay.
Leer nañ.
Waaw, loolu daal moom laa am lu may lii. Waaw, salaam.
Ay ci dégg ngeen waxtaan nu am solo wi nga xamante ni sëñ Abdoulaye Faye, ginnaaw ba mu jógee ci voyage am bii di Dubaï, le marabout milliardaire, lii la waxtaane. Tey sax dañ ko fekkoon muy waajaat ngir dellu, mais dañ ne ko bala ngaa dellu faa nga waxtaan ak Sénégalais yi tuuti, ndax namoon nañu la te gis nañ li nga xamante ni moom mooy sa taxawaay ci réew mi, ngay représenté Sénégal fu ne. Gis nga boo wàccee ci aéroport yi ni ko nit ñi di teero, surtout Sénégalais yi, fierté lay doon ci ñoom. Mën naa ne li ëpp ci ay bagage am sax Sénégalais yi ñoo koy gàddul ngir ndamoo gi ñu koy ndamoo ak sagoo gi ñu koy sagoo. Te ak am na ti ñoo xamante ni jaar na fa ak ñoom ci wàllum ñaan Yàlla, ba tey ñooñu seen aajo faju. Ay ca mbokk yi, numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre. Waaw.
Maa la koy jox léegi léegi, incha Allah.
Waaw, ndawtal daf ma koy envoyé Wave. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.